Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ma seet si ñaari ndaanaan yoo xamante ne ni ñu koy waxee dootu ñu leen ko présenté, waaye taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu taxawee ci réew mi, di wane seen bopp, waaye aussi di yàgg a yëkkati li nga xamante ni moo di drapeau Sénégal. Suma frère Mbacke Faye doon champion ci làmb ji, di wane boppam, waaye aussi may ziar bu baax a baax a baax suñu sëriñ, suñu kilifa Sa Touba. Tey nag ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ leen ko, fas yéene waxtaan ak ñoom quelques actualités yi nga xamante ne jamono ji nit ñi ngi koy waxtaanee ci réew mi. Ni ko noonu rek damay bàyyi suma frère Mbacke mu nuyoog mbokku internet yi. Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
Waaw El Hadj, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay bu baax, di wax onze billah bisimilah inna wani Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di sant suma xarit, suma lépp Sa Touba, maa ngi koy sant bu baax, di fa nuyu gaa yëpp ñuy toog, ñoom Modou Anta, xam nga Jamaïcain, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm, ñoom Ibou Laye, xam nga sama DG, di nuyu tamit Kanji production, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Way di nuyu suma waa koñ, waa Parcelle 1 ba 26, rawatina quartier bi ma dëkk muy unité 12, di nuyu suma waa dëkk, waa ceeb. Waa ceeb maa leen nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, kaddu yooyu yaakaar naa ne kaddu yooyu ama am solo la. Di kontaan rek ci li nga xamante ne aussi moo di disponibilité bi ak dalal bi ñu leen dalal. Waaye comme ni ma ko waxee rek, tey ñu bëgg a waxtaan ci li nga xamante ne moo di quelques actualités ci réew mi. Ñu dooree ko nag ak actualité bi nga xamante ne mën nañ ne jamono ci dafa dal suñu frère bokk ci li nga xamante ne moo di làmb, muy Ada Fass. Ginnaaw condamnation bi nga xamante ne def nañ ko yoon daan ko benn atu kaso, mu war ko tëdd. Yéen ñi nekk ci làmb, bi ngeen yëgee nouvelle boobu, naka ngeen ko dundee ak yan kàddu ngeen ci partagé ak njabootu làmb?
Waaw, mu doon lu ñu loolu dafa tax lu doon lu ñu metti rek, di ko naqarlu fépp nag. Parce que Ada bu làmb weesoo suñu adversaire la. Mais bu adversaire weesoo ay jullit lañ comme moom. Moom jullit la, ñun jullit lañ quoi. Waaw, li ko dal moom mënoon nañu dal ñun ñii, mënoon na dal keneen. Di sàkku gars yi ñaan rek, xam nga ñekk ñëpp ñëw ci taxawu te xam ne Ada xale la. Xam nga njuumte mënul ñàkk si jeune. Waaw, nañ ñëw jàppale ko, soutenir ko, xam ne ñun Ada bu lépp weesoo, Ada suñu frère la. Ada lamb mun nañu boole si kanam, mais xam nga suñu frère lamb da ko soxla. Ada soutien de famille la. Ada tey bu toogee rek, xam nga kër gi day gëmm ci lu bari. Te Ada champion la, Ada lamb da ko soxla, Ada dafa bokk si lamb. Bu ñëwee bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Waaw, tamit lii moom neexuñu quoi. Neexuñu, nekk na loo xam ne lu ñu metti la. Parce que dañuy wax comme en tant que frère ak frère rek, dañuy jël cadre làmb ñu tegee ko ne quoi. Ada champion la. Ndax gars yi taxawu. Suñu mbër yi mag yi tamit ñu ngi leen ciy woo. Ñoom ñëpp, képp koo xam ne rek mu nga ci jàpp pour Ada dellu si ay mboqam, ñu la ciy ñaan Yàlla, xam nga ñëw jàpp si pour Ada dellu si ay mboqam quoi. Waaw.
Ndax am nga yaakaar làmb jug def say taxawu ko, jàppale ko comme ni nga xamante ne noonu lañ daan jàppalee njabootu làmb?
Waaw, man ak gëm-gëm laa ci am. Gars yi dañ ko war a jàppale. Parce que Ada, maanaam Ada champion la te xale la, jeune la. Ada papam moom la yaakaar, yaayam moom la yaakaar, ay magam moom lañ yaakaar, ay raxam moom lañ yaakaar. Waaw, Ada tey bu ñu ko defee nii rek day metti quoi. Te Ada dafa bàyyi njaboot. Comprendre nga, dafa bàyyi njaboot gu sew. Te Ada Fass dañ ko yaakaar. Ada ñàkkul ni sax ay Fass am na gaayam yoo xam ne gaan moo leen yoroon lépp. Parce que mbër ci koñ moom, xam gis nga gaay yi xam nañ nu muy demee, xam nañ nu ñuy dundee. Waaw, gars yi nañ ci ñëw, ñëpp ñëpp jàpp. État bi ñu ngi leen ciy woo. Suñu président Macky Sall ñu ngi koy lancé appel mu ñëw jàpp si Ada Fass. Waaw, di doom woo doomam tamit, xam nga doomam bi.
Amadou Sall.
Amadou Sall, ñu koy woo, ñu koy lancé message, xam nga mu jàpp si Ada, Ada génn. Ada champion la, Ada dafa war a génn. Waaw, parce que lamb da ko soxla quoi.
Waaw. Macha Allah, yaakaar naa ne kaddu yooyu kaddu yi am solo la ci li nga xamante ne rek moo di message bu ñu lancé ngir gën a jàppale rek suñu frère boobu di Ada Fass. Waaye aussi ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne foofu la leen fekk, yal na leen suñu borom delloo si waat ba ñu nekkaat ci seen ay activité bu baax a baax a baax. Waaye ginnaaw waxu ki nga xamante ne moo di Ada Fass, ngeen doon ay doomu Parcelle. Démb ak tey am loo xamante ne moo nekk ci le tour des réseaux sociaux, muy le frère ñuñu ñu boole ko ci ñi nga xamante ne mooy nervi yi nga xamante ne ñoo nekk ci tali bi, yor ay armes di tirer ci kaw askan bi. Dégg nañ nag ampleur bi nga xamante ne moom la affaire bi am. Yéen ngeen doon ay champion dëkk ak moom fi nga xamante ne moo di Parcelle. Yan kàddu ngeen mën a yëkkati rek ci li nga xamante ne moo di coow loolu?
Waaw, ñun ñuñu xam nañ ko bu baax. Ñuñu ñun bañ nekkee xale ba léegi ñuñu lañ xam. Ñuñu moom lañ suñu grand la, suñu lépp la. Bu ñu amee suñu bés dañuy taxaw, dañuy def. Gars yi dinañ bàyyi di joxe ay fausse information. Loolu amul, ay collage photo nit naan diw nervi la ak yooyu amul. Ñu dafa am famille. Ñu dafa am papa, am yaay, am doom. Comprendre gars yi nañ ko respecté. Te bàyyi xam nga di jël ay photo jàmbur di collage ay numéro 9 beeg numéro yow maye da nga ci mën a juger nit kap, da nga ci mën a juger nit lam kap ñaata ñaata kap ñoo nduroo ci dëkk bi.
Ñaata lam ak jaaro ñoo ndiroo ci dëkk bi? Ñaata mayo ñoo ndiroo ci dëkk bi? Mais am na yoo xam ne rafetul, am na yoo xam ne dafa ñaaw. Ba ñuñu suñu frère la. Gaa yi koy giñ nervi nag, nañ xam ne ñuñu du nervi, du dara. Ñuñu day xool koo xam ne ku fi ñëpp bàyyi la, ku bon, mu fexe ba mu defal ko ba mu baax. Ñun ci tànk yooyu lay dox, mais pas ay nervi di rey ay ñu lay fay ngay xeex sa askan. Ñunu dépassé na niveau boobu. Niveau boo xam da ngay xeex ñi toog ñu lay fay ngay xeex, loolu nit amul esprit boobu. Gars yi dañ bàyyi xam nga. Waaw, ku moom ñu pauvre ñu waaye yow ñu dimbali ay mbër. Man bu ma amee combat ñu daf may jàppale di yëkkati ay xaalis bëri di ma ko jox. Kooku dinañ ko fay muy dem naan day xeexi wala day jël arme. Mu ñun daa xam ne ñuy téye arme. Waaw.
Tuuma bi dis na loolu ci kawam, waaye yéen comme ni ngeen ko xamee rek tey ñu tey ban façon nit la ci bu ngeen gën a leeral sénégalais?
Waaw, ñu mooy nit ku baax. Nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama. C'est que xam nga cëfër cëfër bi bari na, tur bi teel a lancé wu, xam nga ñëpp xam ko. Mais ñuñu ku baax la. Ta doon Baay Faal, doon taalibe nag. Abdou Khader la tudd. Ñuñu Cheikh Modou Kara moo ko tudd. Barki Alxuraan, Cheikh Modou Kara moo tudd ñuñu. Kon ñuñu mënul bon.
Mënul bon.
Mënul bon. Ñuñu dafa bokk ci ñuñu Kunta la sant. Ci famille bu baax la bokk. Abdou Khader Kunta la tudd, sant la tudd. Comprendre ay magam ay Bamba Xaadim Kunta.
Bamba Kunta.
Xam nga ñooñu, xam nga ak am na benn xam tamit bu génnoon àdduna. Di ko ñaanal Yàlla Bamba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana. Waaw, kon ñuñu mënul bon, mun ñuñu du nit ku bon. Gars yi nañ bàyyi, xam nga fausse information yi joxe ay collage, ay photo nit, xam nga nit sa famille di nekk ci risque, moom muy nekk ci risque. Gars yi nañ bàyyi yooyu, yooyu amul sens. Fii ku nekk am nga droit faral ka la neex. Parce que Sénégal lañ nekk, citoyen la. Mais moom ngelawaay nekkul ci loolu. Ñu doxul sax ci ay politique. Ñu bàyyi bu weesoo maaro bi, géej gi ak làmb ji nii ak cant gi, doxul ci leneen. Man xamee moo ko leneen bokk. Waaw, kon gars yi nañ rafet rek, na nice, xam nga ñu bàyyi seen yi ñuy dund nii, yi ñuy dund amul benn sens. Ay taxaw fii di collage ay photo dambur naan diw nervi la, diw bàyyi nervi yi, gars yi xam nañ leen. Nervi yi, gars yi xam nañ leen. Nañ dem ci ñoom comme ñoo ñooy ay nervi, booy xam nañ ñuy nervi ak ñu dul nervi bu baax, waaw.
Genre situation yu mel nii bëri na ay sénégalais yu mel bëri sànq nañ leen ci lu mel nii. Tey xëy na moom Yàlla teel na ko dimbali mu teel a wax ak askan bi. Ñi nga xamante ne ñooy joxe yenn information yi te nekk ci diaspora bi, ñooñu yan kàddu ngay wax ci ñoom?
Mooy li ma leen wax rek mooy ñu bàyyi ko. Yow mënoo nekk fële bëgg a xam lu xew Sénégal. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Mënoo ne fee yor sa téléphone, lu ñu la envoyé nga ne noonu. Des fois nit ku dul juum ci àdduna nag amul quoi. Nit ku dul juum ci àdduna amul. Mais nañ bàyyi seen yooyu ñuy def noonu. Ñun tout tey li ñu ko giiñ nii dañ ciy teg suñu baxan. Bañu ci dara. Man boog man Mbacke bañu ma ci dara. Ñoom luñ ci bañul, man bañu ma ko ci. Man pare naa pour taxaw ko ci lépp. Waaw, ci lépp nag. Bañu ma ci dara dara, amul leen lu ma ci bañ, parce que ñun suñu deret la, ñun suñu grand frère la. Ñun bu ñuy bëree doo am jàmm. Ñuñu boo ko suñu borom tegee ay nattu sax mu ne fële. Comprendre, bu ñuy bëree day yëkkati téléphone am di ñu woo, di waxtaan ak ñun, di ñuy andiwaat ci àdduna naan doxeel nii, waxeel nii. Ku lay wax loolu dina dem di naan day taxaw di nekk naka sudul noonu. Gars yi nañ bàyyi seen yi ñuy def, yi ñuy def amul benn sens.
Lu ñuy def amul benn sens. Taxawaayam ci Parcelles Assainies moom lan nga ci mën a wax? Parce que saa su ne rek day tiitaroo li nga xamante ni moo di parcelle.
Mooy boole. Ñu day boole ñëpp. Wallaahi day boole. Man bëri na ñoo xam ne parcelle du ma laal ak ñoom. Daaw ma laal ak ñoom. Ñooñu moo tax may laal ak ñoom nii. Bëri na parcelle ñoo xam ne daawuñu wax may wax. Mais tey bu ma demee bay wax ak ñoom grâce à ñuñu. Ñuñu moo may woo waxtaan ak man, woo leen waxtaan ak man, ñu déggoo. Comprendre nga? Des fois da ngay jàppanteeg nit sax mu woo di woo la ngeen toog waxtaan, wala mu jox la numéro ngeen toog waxtaan. Kon kooku day rafetal. Kuy rafetal xam nga bokkul ak kuy ñaawal. Ñi ñaawal nag mooy ñi nekk extérieur di joxe ay fausse information yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Yooyu nañ arrêté yooyu. Waaw, yooyu doxul.
Yooyu doxul, macha Allah. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Waaye di waxtaan ci li nga xamante ne rek tey moo di actualité. Xam naa damay nuyu rek ki nga xamante ni moo di suñu kilifa di Sa Touba, moom it mu fekkee li nga xamante ni aussi moo di jotaay bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi ak mbokk internet yi.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal leen mboolem xalif généraux bu ne ci réew mi rek. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom bi Yàlla kàttanal leen te bàyyi leen ci barki yonentu Yàlla Muhammad.
Amiin.
Noonu lañ koy ñaanalee itam suñu sëriñ, suñu xarit Baye Jili Mbàkke borom léegi léegi. Di ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbàkke Fallilu, suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu sëriñ Fàllu gépp, Cheikh Mourtala Fàllu, sëñ Cheikh Oumy. Di ñaanal itam maam Thierno borom Daaru, Yàlla suñu borom bi saxal ko fi, yàggal ko fi. Noonu la ñuy ñaanal itam sëñ Moustapha Fallum, sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Yàlla suñu borom bi bàyyi ko fi lool ci barki Cheikhul Khadim, ba li mu bëgg a liggéeyal waajuram yi Yàlla defal ko ko. Di ñaanal sëñ Fallou Fall ak sëñ Fallou Mara itam, ñu ngi koy ziar. Di ñaanal sëñ Sidi Alxuraan itam, ñu doon ay nit yu baax. Bàyyi baaxe Mbàkke ci Daaru Salaam gii rek, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ziar baax, di ziar mboolem kuy dégg suñu kàddu rek. Buñ fi nekkee du lim daanaka day xaw a doy waar. Ñu ngi ziar ñëpp, mboolem kuy dégg suñu kàddu na nga xam ne ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ziar suñu xarit Ibulaay, di ko ñaanal jàmm li mu dëgmal nii ñu yegg ceeg jàmm ak salaam, barki yonent Yàlla Muhammad. Incha allahu rabbi, barki Sëriñ Sall.
Macha allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu kàddu nuyoo yu ama am solo la rek, waaye comme ni ma koy waxee rek, nga doon kilifa goo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais dootuñu la laajteeti wala ñu leen koy présenté, ndax it saa su ne rek yaa ngi wane sa taxawaay ci réew mi, rawatina ci li nga xamante ne moo di làmb, di dimbali ak a jàppale li nga xamante ne moo di jeunesse su Sénégal. Ci dimbali bi nag ak jàppale googu la ñu bëgg a waxtaanee ci natt bi nga xamante ne dal na suñu benn frère muy Ada Fass Mbacké Faye. Yëkkati na ci sànq ay kàddu, nga yàgg nekk ci làmb, boole mbër yëpp di leen dimbali, di leen ñaanal. Tey natt boobu dal ci kaw Ada Fass, yan kàddu nga ciy yëkkati ak lan nga ciy wax askan bi?
Waaw, dañ ciy santaat Yàlla rek bu baax. Liñ ciy sante Yàlla mooy dañuy xam ne Ada jullit la, taalibe la, te taalibe Serigne Saliou la, du suñu mbokk taalibe teg ci. Ada doon suñu mbokk taalibe, ay natt yu dal ko, muy jàmbaar nag. Képp ku ko xam wala nga déggante ak moom da nga xam ne Ada jàmbaar la, ku am gëm-gëm la, ku am lu mu bëgg la. Waaye des fois nit dana dugg ci loo xamante ni du doon tayif ci moom. Kon nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teggil ci barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que moom sax du comprendre. Moom Ada ci jëm boppam, ku toogoon ak moom wala nga woo ko, dana la wax ne la moom xamul sax lii lan la. Parce que ci benn mois, benn 2 mois, 3 mois nga dund ci ay nattu yoo xam ne doo sax comprendre. Loolu metti na. Mais nag loolu yëpp rek lu ko Yàlla rëddoon ci jëwam bi la. Allah kulli alin, ba mu amee 40 guddi ci biirum ndeyam la Yàlla sàkkoon fi Ada war a jaar ak li mu war a dund ak jafe-jafe yeeg gàllankoor yi yëpp. Ndax lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex ne Yàlla moo ko bëggee nii teg ko ko. Mais li nga xam ne moom ci ñor rek man mooy Sénégal yëpp ñu jénn jàppale Ada Fass mu jénn ci li mu nekk. Parce que Ada léegi du aadam boppam kese, Ada entreprise la. Ada société la. Ada li bootu ci ginnaawam dafa bari. La preuve moo ko yëkkati woon jox ko ko, mu tegu ci loxoom, da ko séddale joxe ko ba mu jeex. Te ñam ko séddale ñëpp, kenn ku nekk amaana tey am na looy daw daw yóbbu ko seen waa kër, ñu lay di leen dundal, daw di faj ay soxla, ñii di ci jënd ay ordonnance, ñii di ci xam nga régler ay yenn situation yi. Tey ku mel noonu tey ji nii, nañ bàyyi xel ne bañ ko soxlaa ci état bi nag laay wax. Biñ soxlaa Ada dañ ko am niñ ko bëggee. Kon instant yi ñu toll nii nag Ada moo leen soxla. Nañ jàppale Ada. Damay lancer appel nag. Ministre de la jeunesse. Ministre de la jeunesse laa wax, woowuma kenn de, ministre de la jeunesse. Ki fi nekkal ndaw ñi. Guddi yi Ada Fass nekk nii, dañ ko cee soxla ñun. Parce que Ada tey képp ku ko téye na la leer na téye nga ay junni junni doomu aadama yoo xamante ni tey ci Ada lañ yaakaaroon. Tey amaana Ada tey am na bëri ñoo xamante ni bu ñuy baax. Moom moo tax maa ngi ci nuyuwaale au passage benn waayam bu ñuy wax Xaadim Taalibe. Jàmbaar gaynde. Damay waxtaan ak moom, sama yaram day daw, barke Serigne Saliou, parce que dafa bàyyi lu bëri ci laay fam ndax Ada Fass. Ngir carrière Ada Fass. Sacrifier boppam ngir Ada Fass fi ñu toll nii. Ba Ada nekkee ci biir ba léegi lekkul, naanut, nelawul. Te mi ngi yoroon blessure, doon ko sooxaale, ñëpp gis ko mu yoroon ay beeke. Defoon soog dammu. Mais day sacrifier life am ku mel ne ñoon Abakara ngir Ada. Ngir lan? Dañoo xam ne booy bi jàmbaar la. Bu fekkoon nit ku bon la, Ada du nit ku bon. Ku joxasoo wut ak moom nag mënoo ko xam, mais du nit ku bon. Ada bu fekkoon nit ku bon la, gars yi duñ sonn ci moom. Barki démb rek dama gis gars yi defar ay tiset toog di wax ci moom. Sama yaram dafa daw parce que da ngay xam ne ñii xam nañ ne kii ñii jàmbaar lañ yor. Te ñi doon topp ci ginnaawam xam nañ ne jàmbaar lañ yor, mais nag nattu la boo xamante ni Yàlla teg na ko ci kawam mu dal ko. Tey kon mënuñu def lu dul woo autorités yi, surtout ministre de la jeunesse ak lu làmb nag. Mbër yu mag yi, kenn ku ci nekk na nga jël Ada Fass def ko comme sa doom, def ko comme sa jarbaat, def ko comme sa rakk, taxawu ko ci xat-xat yi mu nekk nii. Ñu jéem ko ñaanal Yàlla mu jénne ko ci te Yàlla rek tax, parce que lii metti na. Ada dafa yor famille. Dafa yor famille. Ba pare lii ko dal nii moom si jëm boppam comprendreul. Kon lim soxla tey mooy ndimbal, ñu dellusiwaat ko parce que ñu wax ko te dee. Année bii ñu nekk nii, Ada Fass bu mun naa ne mooy meilleur lutteur ci neexal lambo.
Parce que âge bi mu am ni, li ko ci Yàlla may, amul benn mbër bu mu ko ci mës a may ci àdduna. Âge bi Ada Fass am ak ni mu def arène nationale, combat ak Zarko, nit ñi gis ko. Ku wax te Yàlla rek tax, xam ne ku Yàlla may la. Waaye cat nag du wees. Xañ na loolu yëpp dafa ànd ak cat li. Kon nag cat li nga xamante ni moo dal ci kawam, Yàlla na ko tegg ko foofu ci biir prison ba set wecc.
Amiin, amiin.
Ñu ñaanal ko Yàlla lépp teggee ko ci kawam. Ndax jëmm la joo xamante ni li ko topp sax moom xamu ko, li ne ci moom sax xamu ko. Wallaahi la azim. Te képp ku Yàlla may nga am gis-gis, da nga xam ne xale bi li topp ci moom, moom xamu ko. Xale la nag, xamul dara ci àdduna. Xamul lu koy gaañ, xamul lu ko dul gaañ. Bëgg-bëggam rek lay xool. Mais nag ñu ngi lancé waat appel sénégalais yi, ñu taxawu ko, dimbale ko te Yàlla tax, mu jëne ci xat-xat yooyu mu nekk. Di woowaat encore une fois ministre bi. Di woowaat Amadou Sall, ñu taxaw booy bi, jëne ko ci xat-xat yi. Parce que li tax may wax, wax naa la ko sànq ni bi ko état soxlaa, biñ ko soxlaa, moom Ada Fass dafa dagg billet jóge Espagne ñëw uniquement ngir ñoom. Kon tey moom moo leen soxla, nañ génn taxaw ko.
Te ci soxla boobu ñu ko soxla woon, dund na ci ay coow yu métti.
Da ca dund lu ne. Mun naa ne problème yëpp mun na ko loolu ko yóbbee.
Dëgg la.
Aada bëgg-bëgg doomu aadama, bëgg-bëggu réew mi. Taxaw na tey mu dugg ci loo xamante ni tey moo ko indil coow yi yëpp. Kon tey te loolu nekkul sax ci xolam, moom tegutoon bëtam ci yooyu noonu.
Wallaahi.
Aada yoonam nekkutoon ci yooyu noonu. Mais xañ ne nit ki tey suñ demee ba dugal la ci benn affaire, nga dugg ci ba ci biir itam, ñu seetaan la, day ñaaw, day metti. Te mun na indi rancunier. Kon nañ ko dimbale fii mu ko soxlaa nii, sinon mooy gën ñu seetaan ko ba mu lijjanti boppam jënd, wala ba mu tëdd li mu war a tëdd jëndal boppam, boobaa mun na garaaw.
Mun na garaaw.
Kon nañ ko jàppale fii mu ko soxlaa.
Macha Allah.
Ndax nit ki boo koy dimbale, da nga koy dimbale fi mu ko soxlaa, parce que moom fi ñu ko soxlaa woon fa la ñëwee.
Jërëjëf.
Kon moom fi mu ko soxlaa, nañ ko fa fekk si. Ñu jàppale ko.
Macha Allah.
Te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci ki nga xamante ne moo di suñu frère boobu Ada Fass, di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax. Yàlla na ko suñu borom gaaw génnee foofu mu nekk, ndax it askan wi soxla nañ ko, lambo soxla nañ ko, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo di ay famema, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye ginnaaw ki nga xamante ni moo di Ada Fass, nga yàgg fi nga xamante ni moo di Parcelle, sénégalais yëpp gën la xamee ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo. Lépp luy dox Parcelle wala lépp luy am Parcelle lu bëri xam nañ la, rawatina sa taxawaay bi nga am. Mu am ndaw loo xamante ne nag dafa dëkk Parcelle. Démb gis nañ ñu invité ko ci plateau guddi gi, mu toog gërëm la, tudd sa tur, wax ni nga xamante ne noonu ngay doxalee ak moom, muy di ñuñu. Ñu boole ko ci affaire nervi, ne moom la ñuy jox fetal muy tiire ci kaw askan bi. Kàddu yooyu bi nga ko déggee, gis photom, naka la la mbir mi def ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, man bi ma seetaanee affaire yi sax, ay ree daf ma jàpp. Parce que mboolem ku yeewoo Parcelle, ku xam ñu rek, boo ko xoolee da ngay ree. Parce que li ngay ree mooy da ngay xam ne kii il n'a rien compris, xamu ci dara. Ñun ñu ko xam, dëkk ak moom Parcelle yëpp, man du ma waxal kenn loo xamante du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, nit jëralu ma ko sama àdduna. Mais gis nga image boobu ñu jël collage ko ak ñu tuumaal ko ci. Billaahi wallaahi wa taalaahi wa Rabbul kaabatullaahi, jegewul sax ñuñu. Te gis nga xel du jariñ lu dul xalaat. Ñooñu nan la mën a jaxasoog ay policier bay ànd ak ñoom? Parce que gis nañ ay vidéo yoo xamante ni policier moo jël fetal bi jox ko waa ji, mu tee ko. Ñooñu nan la mën a nekkee ak ñun fii nii dëkk Parcelle, dem jaxasoog policier yi bay ànd ak ñoom ci mel noonu, ñu yëkkati arme jox ko ci koo xam ne deful formation, deful dara? Risque boobu noonu, ndax policiers yi ñoom danañ ko jël? Xel du jariñ lu dul xalaat. Policiers yi ñoom seen biir la. Policiers yi du ñëppay sol tenue. Dañ bàyyiwaat xel loolu bu baax. Du ñëppay sol tenue. Mais pourtant mënoon nañ fi identifier ki nga xam ne moo tiim policier bi.
Waaw.
Pourtant am na ñu ko xam de, mais gis leen ñu jënd ko de. Parce que fii ku jënd ku ne, am nga ñëw dëkkal ku la xam.
Dëgg la.
Am na ko tiim policier fii, ñëpp di ko gis Parcelle gii. Jël birig dóor ko ko ci bopp. Image yooyu ñëpp gis ko. Te policier bi, gis nga bi mu sonnee, ay moromam ko doon jéem a jàpp, di ko jéem a xëcc, mais après ful bi mënuñ ci moom dara, ñu bàyyi ko. Te pourtant ki ko tiim noonu am amaana am na ñu ko xam. Mais gisu leen ñu jënd di ko jéem a identifier ci dara. Lan moo tax ñu bëgg a saraxe ñu di ko colomotif? Te billaahi wallaahi taala yëgut tinu te ñu mësul bokk ci yooyu noonu.
Mais ndaw si nga xamante ne moo def révélation yooyu noonu, nit ki laa xam wala.
Nit bu lay dàq, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko.
Dëgg la de.
Ndax dégg nga bu baax ma wax nii. Nit mënul la bañ tey, suba mu bëgg la. Noonu pexe bu ne lay jaar. Nit mun na la noonu, am lu mu xam ci yow, influencer ko nit pour yàq sa àdduna.
Mais dafa am loo xamante ni nit ki bu koy def na xool digganteem ak trahi bàmmeelam. Ndaw soosu noonu, su tëddee ba xaaju guddi mu yeewu xool digganteem ak Yàlla, dana xam ba xam li muy wax ni dëgg la wala du dëgg. Te billaahi wallaahi wa taala dina ko gis moom ndaw si, man maa la ko wax fii nag. Barke Alxuraanul karim dina ko gis. Parce que dafa am loo xam ne kenn du ko tuumaal doomu aadama ñu lay seetaan noonu. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Ndax lii mu def nii tey, ñooñu mënoon na ci am jafe-jafe boo xam ne du xam fu mu koy waxee. Su mbooloo daloon ci kawam, ñu taal këram wala ñu ray ko ci wala ñu gaañ ko ci wala dara, bu boobaa kan mooy jël responsabilité yi? Ah?
Moom moo koy dund.
Am na loo xam ne dafa ñaaw. Ñu doomu Parcelle la. Amul lu muy ragal ci àdduna, ñu wax la ko tey. Du tapet. Su ko defoon day taxaw ne leen maa ko def. Waaye mboolem ku dëkk Parcelle xam nga ne kii du ñuñu. Parce que ñun ñu ko xam yëpp dèjà waa ji moo sut ñuñu. Bokkuñu sax bind ñoom ñaar. Problème mu casquette bi la ñuy wax. Bi ñu orienté casquette bi, gis nañ marque yi bokkuñu.
Ah, lam yi it aussi.
Lam yi itam gis nga ko, bokkuñu. Ñun ñi dëkk ak moom sax kenn mësu koo gis sax mu sol ni yére bu mel noonu.
Non, non, non.
Wallaahi lazim. Yow xam nga, yow Parcelle nga dëkk. Xam nga ñuñu bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg.
Kon dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Buñ jël doomu aadama di ko tuumaal, mais nag na ci sant Yàlla, parce que fii ku jiitu rek ñu wax ci yow. Li ma wax sànq rek, nit bu lay dàq jotul la, lu mu for sànni la ko. Xañ na ki koy pexeel loolu dafa am loo xam ne dafa am seen diggante, moo tax mu jaar ci suuf jéem ko bëgg koo jaxase ak Sénégal yi. Mais Sénégal itam defuñu, ndax ñuñu mi ngi dem fu ko neex. Mi ngi jénn, mi ngi dem fu ko neex, mi ngi dox ay soxlaam, mi ngi tourné ci ay nitam ak yëpp. Bu fekkoon lu mu def la moom, ku xool image yi, xool ñuñu, da nga xam ne kii jëmmam la, jërul sax. Ji nga lii bu amoon, waa Parcelle ñooy njëkk a jënd commencé di wax ne kii ñuñu la, kii diw la. Parce que doomu aadama foo nekk boo defee dara, ña fa nekk alkaati yi seen jëm bopp, lan moo tax defuñu ci ay recherche?
Waaw.
Ah, nañ waxoon dëgg. Bu fekkoon lu am la kay, kon ba léegi ñoom ñu ngi ciy def ay recherche, jéem a xool ñu mii lan moo tax mu def lii wala dara, lan moo tax mu rey nit wala dara. Mais loolu sax dafa yënul maanaa. Ay kii doon rey, kii yoroon fetal gi doon fetal ñuñu la, ah, nangam la tudd, papam nangam ak nangam, wax ay tur yoo xamante ni tegoo ko fenn. Soxna si, ragalal Yàlla. Yow mi wax lii, soxna si, ragalal Yàlla te da nga ko gis. Parce que dafa am loo xam ne am na ñoo xam ne kenn du leen tuumaal, am na ñoo xam ne itam kenn du dugg seeni 18 laal nga laalaake nag. Lii nii nag teguñu ko ñuñu, ñun lañ ko teg, ñun waa Parcelle. Man ñuñu du ma ko far ci dara. Lu du dëgg, xalaatuma ko sama àdduna. Mais lii ñu ko tuumaal nii du moom. Billaahi wallaahi taalaahi du moom. Barke Alxuraan. Ku dee ak sa bàmmeel. Su ko defoon, man amul sama image, gisuma benn doomu aadama bu ma jaral may sacrifier sama image ci lu du dëgg. Gisuma ko, ndax kenn yorulu ma sama dépense su kër. Mais itam bakkanu doomu aadama dafa fort. Nit ki waroo wax ci moom loo xamante ni tey lii nga wax nii ci moom leer na leer Yàlla na tey mën na ko indil conséquences yoo xamante ni ëllëg lu yàq àddunaam la.
Ndax bëri na xale yoo ndaw yoo xamante ni ci manifestation yi la ñu ñàkkee seen bakken, bu ñu gisee déggee kàddu yi, ku ne da ngay jàpp ne kon kii moo rey sama doom.
Parce que loolu dafa ñaaw. Kenn ku ne da ngay jàpp ne kon kii moo rey sama kii. Fekk ne araam sa ko du moom.
Araam du moom.
Moom yëgul sax li xew. Yëgul sax li xew laa la wax.
Wallaahi wallaahi.
Wallaahi la azim, yëgul sax li xew. Mais di waxaat itam Tunkara.
Waaw.
Dafa am njaboot Sénégal. Am na yoo xam ne bu ko ci kenn dugal. Ñun ñu envoyé na ko vidéo yi. Envoyé ko photo yi. Tunkara, message bi mu envoyé ñun itam gis nañ ko. Da ko écrire na ko nañ wax ci casquette bi ak bracelet bi. Tunkara, kilifa nga. Te Sénégal yi ñu ngi lay bàyyi xel. Jéem a la xoolaat bu baax a baax a baax, bul nangu ku la sacrifier, bul nangu ku la wax loo xamante ni tey jii nii. Xoolaat itam sa diggante ak sa traay bàmmeel, ndax da nga am njaboot. Lépp loo xam ne bëggoo ku la ko teg sa der bi, bëggoo ku ko teg sa frère, bëggoo ku ko teg kenn koo xamante ni sa daret la, bu ko teg ci deretu kenn. Te lu du dëgg du yàgg, te dëgg xam nga bu baax a baax, ndax mugum jëmm nga, donte benn fan it jàng nga ko, xam nga itam li Yàlla santaane, xam nga li Yàlla wax. Bul nangu itam kuy colomotif doomu aadama ngay ànd ak moom, ak lu mën a xew ci àdduna yëpp day jeex. Lii lépp day jeex, lii yëpp mbiru àdduna la, day jeex. Saxal ci dëgg, ndax bu dee taraanga Yàlla nga la koy defal, yaa ngi sutur la, yaakaaroo kenn, soxlawoo ci kenn dara. Kon bul nangu kenn ku lay sacrifier, ngay wax ci nit lu du dëgg, wala ngay colomotif nit koo xamante ni tey ji leer na leer Yàlla ne li ngay wax ni du amul. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, barki Seydina Mohamed, ñuñu mii ñuy tuumaal nii laalu ci seexu ci yàbbiwu ci barke Alxuraanu karim. Kooku moom mën naa koo seere. Parce que ñun xam nañ ko baax a baax, gis nañ photo yi, gis nañ image yi, gis nañ vidéo yi itam. Suivre vidéo yi, am na vidéo yoo xam ne gisal nga ko sa bopp. Policier bi bi muy jël fetal bi di ko jox gaayan bi mu wàccee ci oto bi. Yor sol yëre bu orange bi, numéro 9 bi, yaa ngi koy gis. Ñoom seen biir la.
Te waa jooju ñu naan nervi demaat na ba ci wotti oto police ba mu taxaw fa.
Mais sëñ bi.
Kon pour ñu bu ñu bëggoon a xam waa ji, ñoom police ñoo ci war a gën a mën a dimbali pour mu gaaw.
L'islam sax dafa santaane bu la nit naree rey, Nga ray ko wala déet?
Dëgg la.
Am déet? Doomu aadama fii kenn ku ci nekk laa wax ne yow sa jëm bopp, waxuma la policier sax de, yow sa jëm bopp sax bu la nit naree rey da nga ko war a rey. Parce que pour sauver waale sa bopp. Ndax dégg nga bu baax ma Tey policiers yi kuñ ci mën di rey nañ wax rek te Yàlla rek tax.
Bu baax a baax a baax.
Parce que bu fekkoon policiers yi dañu jóg pour rey, wallahi la azim, kon chaque jour nga dégg 100 personnes yu dee.
Dëgg la.
Parce que ay armes lañ yor te booy ay xeer lañ yor.
Ay xeer lañ yor, dëgg la.
Mais nag des fois ngay gis koo xam ne mooy xabtal booy yi ci kaw policiers yi ne ci kanam, buñ lay dóor bal ñoom policiers yi duñ ko tey. Parce que da ngay xabtal booy yi ñuy ñëw seen kaw te buñ yeexee mën nañ leen rey, parce que des fois gis nga du booy yi kese lañ rey, rey nañ ay policiers yi. Am déet?
Dëgg la de.
Gis nga ñu rey ay policiers, lan moo tax ñu nangoo wax ci policiers yi ñu rey? Yi ci booy yi ñu rey te waxuñ ci policiers yi rey.
Policiers yi, dëgg la.
Bu ñuy wax nañu wax te Yàlla tax. Gis nga nit ki bul xool rek, bul xool ne rek yow fi nga far, fi nga féete rek nga war di waxee. Ni ñuy reyee booy yi ñooy reyee policiers yi, te policiers yi bu ñu demee ba dóor bal wala ak ku mën a doon bu ñu dóoree bal, doonut lu leen gënal. Parce que li tax doonut lu leen gënal, xañ na peut-être mën nañu ko def ngir sauver waale seen bopp.
Dóor kenn dafa am.
Waaw, dóor kenn bal ngir ñi ci des ñi nekk ci ginnaaw mën a reculer tuuti. Pour ñu mën a noppalu, parce que dafa am loo xam ne itam dafay metti. Ful bu toll noonu jëm sa kaw, ñoom ñëpp yore xeer, ñu yore ngànnaay, ñu leen attaqué di leen dóor. Ah, da ngay toll foo xamante ni da ngay sauver waale sa bopp. Comprendre nga? Parce que booy ñoom it policier bu ñu ci jekku dañ laa rey. Jekkuñ ci benn policier tiim ko bàyyi ko noonu mu dem. Kuñ ci jekku dañ laa dóor ay muul ba nga sedd guy. Nervi yi ñuy wax it, nervi bu ñu ci jekku ñoom dañ laa rey.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñoom kon daanaka affaire bi moom ni ñu koy waxee, ñoom kenn ku ci nekk.
Waaw.
Baaloo sa morom dara.
Baaloo sa morom.
Li am solo mooy réew mi Yàlla na ci Yàlla saxal jàmm.
Amin, amin.
Te ñu xam ne àdduna day jeex. Ñi ci nekk ci jafe-jafe ñëpp, ñi ci nekkoon ci affaire yi nekk ci jafe-jafe ñëpp fi mu toll nii, ñi ngi sonn, ñi ngi souffrir. Seeni mbokk ngi sonn, ñi ngi souffrir. Te affaire yi loolu saafara wu ko. Affaire yi li ko saafara du ay sànni xeer, du ay anamu tey. Sànni nañuy xeer, yàq nañ, def nañ lépp, anamu tey ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ne waa tekk.
Tekk, waaw.
Ñenn ñi ñii ngi daw làqatu ji, ñii joon yor seen làmmiñ bu ñaaw di wax, ñi ngi wuti fu ñu dem. Ñi nga xam ne ñoo jël déedéet, àdduna doxewul noonu. Kenn ku ne am nga droit far fu la neex, kenn ku ne am nga droit jàppale ku la neex. Mais fexe la am carte boo ko amul.
Dëgg la.
Li am solo mooy kenn ku ne bu la leera na yow da ngaa bëgg a xeex, fexe la am carte. Carte mooy affaire bi, mais du ay sànnante xeer ak yooyu, déedéet. Da ngay fexe am carte yi nga réew mi ku ko bëgg a taalit sa kaw rek lay këppu. Parce que réew mi réewu diine la, réewu lislaam la.
Wallaahi.
Man li ma ci gën a metti mooy dafa tax ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara di topp suñ kilifa diine di leen wax lu leen neex. Ñoo xam ne bu du woon ak yii kenn du leen xam. Ñu basé wu ci topp suñ kilifa diine yi di leen wax lu leen neex. Ndax lan? Politique. Am na koo xam ne dem na ba ne sax ku ci yore sa addiya bu ko joxati benn kilifa. Seen bopp lañ fi nekkal nangam nangam ci suñ kilifa yooyu ba ñu seeni maam di xëy ak a gont boobu ñoom seen maam xëyut gontul. Est-ce que yaa ma dégg? Ñun fii yonenti Yàlla Muhammad sangub sang yi moo gën ñëpp, Yàlla da ko booleeg ay doomu aadama ñu topp ko. Suñ mag yi nga xam ne ñoom lañ topp itam dañoo gëm Yàlla, gëm yonenti ba pare. Yaa ngi dégg bu xam la wax ni ñun suñ jëmi bopp ñu door leen a gëm ñoom. Parce que képp ku ci gëmutoon Yàlla, gëmoo yonent bi, duñ la gëm.
Wallaahi.
Ndax bu du fekkee suñu yaakaar la Serigne Touba, bala ngaa doon ab murit da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, door a gëm Sëñ Touba. Mënoo gëm Sëñ Touba te gëmoo Yàlla, gëmoo yonent, ndax Sëñ Touba daa gëm Yàlla, gëm yonent. Ndax dégg nga bu baax la wax ni Léegi bu ñu bëggee ñëw dégg ñëw indi ci dimension boo xamante ni wala nga jël koo xamante ni maam Alaaji Malick ak lim liggéeyal ñooñu, da ngay tànn ko mel ni Sëñ Touba wala maam Alaaji Malick liñ liggéeyal Yàlla ak Rasulullah ba am li ñu am.
Dégg naa la bu baax.
Yow nga toog fee benn nit koo xam ne tekki woo dara, kenn xamul foo juddoo, nga ñëw bëgg a topp suñu mag ñi baax ñi di leen wax lu leen neex. Loolu nañ ko invité. Du yoonu politique, yoonu politique nekkul ci suñu diggante ak suñu mag yi. Ñu leen ciy wax lu ne. Loolu mun na ñàkk.
Mën na ñàkk.
Est-ce que yaa ma dégg? Affaire yi ay carte la ak gëm-gëm ak ambition.
Wallaahi.
Waaye du ay taxaw fii wax kilifa yi lu la neex wala nga dépassé doomu aadama yi wala ngay nekk fii di sànni ay xeer wala ngay yàq. Affaire yi lu ci ëpp doole sàcc la. Ñu wax ko te dee. Parce que ku fekkee ne yaa ngi concentré rek toog di seetaan. Li ci ëpp doole am na ñoo am gëm-gëm ci li nga xam ne ci lañu moom la ñuy dund. Mais bu dee 1000 personnes lañ, xamal ne 800 personnes yëpp ay sàcc lañ. Parce que da ngay imaginer, ngay xool manifestation, lan moo ci dajji place yi jàmbur wuti, lan moo ci kar nit borom oto nga kar ko, tijji portam, nanguy téléphone am.
Te état ngay xeexal te ñi ngay daaj yëpp bokkuñ ci état.
Yow ñi ngay xeexal ñëpp bokkuñ ci état.
Wallaahi dëgg la de.
Ah, ñi ngay xeexal ñëpp seen bagage, da nga gis sa nawle bu liggéey yor place am, Chargé fa ay téléphone am, nga ñëw dajji place bi, jël téléphone yi dem sa yoon.
Wallaahi lazim.
te nga ne yow ay yow da ngay xeex ngir lan?
Dafa ñaaw.
Ah. Léegi li ñu yàq ci réew mi yëpp, léegi après bu Ousmane Sonko toogoon itam ak ku mën a doon président bu mën di doon, ku fi mën di toog itam, lan ngay da ngay reprendre à zéro ngir defar suñu réew.
Non, dafa ñaaw. Ngir defar suñu réew.
Ba pare nga ne yow da nga bëgg réew mi avancé. Ñu waxante dëgg tamit.
Dëgg la.
Ñii bëgguñu réew mi avancé. Bon moo leen ñor. Ak sàcc ak jubadi. Est-ce que yaa ngi dégg? Patriotes yi nag ñëpp xam nañ leen, xam nañ ne ñii bu.
Ak lu mën a xew ci àdduna, gisuñu lu leen tax a reculer, parce que fañ jàpp jàpp nañ fa, ña nga fa ba léegi. Ñi nekk ci ginnaaw président itam ña nga fañ nekk ba léegi, fa lañ téye. Te gis nga, dama bëgg nga xam ne gis nga nguur Yàlla moo koy fale. Nguur Yàlla moo koy fale, du ay derderlu, du ay sànni xeer, du ay xeex ak xiiroo ko ŋaaya. Du réew mi, du réew yooyu noonu nga xam ne da ngay xeex ak taal ay punu wala nga taal dëkk bi tax nga jot ci réew mi ay coup d'état de. Ku fi yaakaar coup d'état, yaa ngi nax sa bopp. Réew mi ay kilifa ñoo ko ñag, ay kilifa yu Yàlla gërëm, ay kilifa yu yonent bi gërëm ñoo nekk ci réew mi, ñag réew mi, ñaan fi barke nag. Am na lu mu leen waxoon bu yàgg, newoon naa leen yuuxu dana jib fuñ ko foogewut ci ndimbalu suñu borom. Billaahi wallaahi taalaahi, nañ def doucement bu baax a baax. Dinaa la wax benn affaire nag ñu xam ko tey. Fii laa la koy wax. Waxoon naa ko fii bu yàgg, ñii ñëpp duñu ma bàyyi fenn, toog naa booba yëpp amagul ma wax leen ko. Élection yi ñu jëm nii, ñaar ñii kenn du ci dem.
Muy kan ak kan?
Fii laa la koy wax. Ousmane Sonko du dem, Macky Sall du dem. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk sa mbër ngay jéem a jël teg ci kanam. Xaw ma ndax dégg nga ma wala déet. Li ma lay wax ni nag, na nga ko noté nga denc ko. Ñoom ñaar kenn du ci dem, kenn ku nekk sa mbër ngay samp pour mu bëri ji. Te mbër may daan, Yàlla suñu borom bi am na lum ñu ci wan. Ndax dégg nga bu baax lu ma la Du lépp la ñuy wax nag.
Dégg nañ la bu baax. Du lépp.
Waxoon naa leen ko avant. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu def ndànk. Nguur Yàlla moo koy fale. Mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Nit ki mën nga ndam. Maanaam mbooloo ak ndam bokkul. Am mbooloo ak am ndam daa bokkul. Nañ dellu si waat xel yi te xam ne affaire yi xel moo koy mottali, mais du ay xeex. Xeex day yàq mais defarul dara.
Wallaay dëgg.
Bu ngeen xoolee lim yàq ci dëkk bi yëpp, lan la fi defar fi mu toll nii? Dafa gën a yàq. Influenceurs yi nga xam ne ñoo doon nekk di wax di xabtal boy ñuy def ay musiba, anamu tey? Xaaj bi ñenn ñi daw nañ wuti fu ñu laaxatu. Am ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp, du ñu reculer mukk, parce que li ñuy wax dañ koo xam, dañ koo maîtriser. Te buñ taxawee ni tam, même buñ leen dee jàpp di yóbbu sax, fi ñu taxaw la ñuy taxaw.
Macha Allah.
Bëri na ay influenceur, bëri na ay sëriñ yoo xamante ni tey dañ doon nekk di influencer xale yi ngir lan? Patriote yi, ngir boy yi jox leen bopp wala dara. Affaire yi du foofu. Sa xam-xam da nga koy utiliser nga jëflanteeg nit ñi ci xel mu sell, mais pas autant que ngay xabtal boy yi ci loo xam ne du dëgg ci yow, wala ngay xabtal boy yi ci loo xamante ni sa xam-xam yëgul foofu ngir nit ñi jox la bopp. Après lu du dëgg lu ne du yàgg.
Macha Allah.
Yàlla gëmmut nelawut. Nit ki da ngay dëggu avant tout. Li ngay def mu doon lu dëgg ci yow, lu sax ci yow. Mu doon ana sëriñ ak nekk di influencer, ana sëriñ ak nekk naan ay da ngay taxaw ci ay politique di def nii ak non non. Da nga ne ñaankat nga. Da nga ne da ngay liggéey. Gëm nga sa bopp, mën nga li ngay def. Lan ngay topp ci ay pëjëm ak fu nekk ngay taxaw fa di jënd di wax diw mooy falu, mooy def nanga, mooy def nanga. Ana mu tey? Ña doon wax diw mooy falu mooy kii, ana ñu tey? Kenn ku nekk yaa ngi wut foo jaar, ñii ngi daw, ñii ñi ngi leen di jàpp. Nañ ko rafetal.
Nañ ko rafetal.
Di nuyuwaat au passage bu baax a baax a baax a baax sama xarit mi Ibou Laye. Maa ngi koy ñaanal jàmm.
Ci moom la, ci moom sax laa.
Waaw, ci bis bi mu dëgmal nii.
Daanelee loolu nga xamante ne aussi moom la kon waxtaan bi max moom it nit la koo xamante ne sénégalais niñ ko yàgg apprécier ci taxawaay bu yàgg bi nga xamante ne moom la yàgg taxawee réew mi, waaye aussi fi nga xamante ni moo di dëkkuwaayam di Parcelles Assainies. Ibou Laye le frère, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li nga xamante ne moo di bés bi muy jëm, Yàlla na ko suñu borom yeggaleeg jàmm. Muy waajal bés yu rëy, jël ki nga xamante ne moo di Papa Sow di magam, delloo ko njukkal, tuddee ki nga xamante ne mooy le ministre de la jeunesse ci bés bi, lépp def ko delloowaat Parcelle. Bés boobu Ibou Laye di wàcc la ngeen, yan kàddu ngeen ciy wax rek laataa ñu tëj?
Li ma ciy njëkk a wax mooy dafa doon diggante boo xamante ni mburu suukar ak soow la. Su nga dibu la diggante Ibou Laye ak Papa Sow.
Parcelle.
Billaahi wallaahi taala, dafa mus a rafet. Papa Sow dafa yàgg a toog ak man di seere ci Ibou Laye lu rafet. Ibou Laye dafa yàgg a toog ak man di seere ci Papa Sow lu rafet, te booba ñoom ñaar kenn nekku ci ak sa morom. Maanaam cofeel gi ak yëg-yëg gi ak bëgg gi daa musa nekk seen diggante ñoom ñaar. Te kenn triché wu ci nag. Ibou Laye xol bi moo rafet, Papa Sow xol bi moo rafet, mu doon loo xamante ni li mu ko defal ni lu dëggu ci moom la, doonul lu mu triché, doonul dara. Papa Sow nag noonu la ko Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Nit ku baax la. Ku mature la, ma wax la ko tey. Ku am xel la, kuy waxtaan ak nit la nag, kuy ji nga Papa Sow du ànd ak kenn ngir intérêt personnel am.
Ndeysaan.
Te bu ngeen toogee waxtaan yaa yéen ñaar, yaa Papa Sow, su waxtaan ak yow ci àdduna ba bàyyi, su demee da nga yaakaar ne ab imam moo doon waxtaan ak yow, parce que lim lay wax yëpp sa da nga koy xool, sa njariñ kese moo ciy nekk. Te lu baax kese la yéene doomu aadama yi. Kon bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, Mor Kankang ak Youssou Ndour war cee bëre. Ñu ngi ñaan ci barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla bu ci cat dugg.
Amin amin waay.
Yàlla nañ ci jógee ñoom yokk ba faw, barki yonent Yàlla Muhammad.
Amin amin amin.
Di lancé waat appel Sénégal yëpp ñu ñaanal Ada Fass. Yàlla jénne ko ci lim nekk.
Amin amin.
Ak mbooleem koo xamante nii rek Mbër nga boo xamante ni natt Yàlla, nattu yooyu Yàlla teg na la ko. Ñu ngi ñaanal itam suñu benn xarit Ousmane Lam Tooro. Yàlla teggil ko nattu yi, moom itam mu doonoon nit ku baax, ku doon sonn ci mbër yi.
Maa ngi koy ziar bu baax, ku baax.
Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla teggil ko nattu yi.
Amiin, amiin.
Mu doon nit ku baax. Man damay toog fii, am ay mbër yuy bëre.
Ndeysaan.
Lam Tooro ci xat-xat yi mu nekk, boole ma ak ay nit ñu yónnee ma xaalis pour ma jàppale mbër boobu, te ñu mbër wa du ko yëg.
Ndeysaan.
May taxawu mbër yooyu, di ko wax ne ko lii ak nii lay demee, barke Seydina Mohamed. Ba léegi nii may waxee yow nii, wallaahi la azim, heure bu amee mbërëm buy bëre, da koy jaral lu ne, di sacrifier boppam ngir loolu. Te mu ngi ci ay nattu. Kon Yàlla na ko Yàlla teggil nattu yi. Ak mboolem ku mu fa nekkal, gaa yi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di masawu ñi nga xam ne combat yi nga xam ne moo fi waroon a am. Ku mel ne ay ñoon Garga 2. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax, ay ñoon daam seen waajoon ba war a bëre, mu am jafe-jafe. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Di masawu itam, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni tey jii nii ñoo mu tuddee woon drapeau bi, muy Fallou Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, moom it ñu ngi koy masawu, muy combat Ceex Jàmm ak Diop 2. Lamb jooju Yàlla dogal itam ñu puus ko ngir xew-xew yi nga xam ne moo amoon ci réew mi. Ñu yóbbu ko le 20 août. Ñu ngi ciy jox rendez-vous Sénégalais yëpp, incha Allah. Di nuyu sama xarit Pape Sarr. Maa ngi koy ziar, borom Pikine. Kooku ambassadeur la, kooku jàmbaar la.
Dëgg la.
Kooku gaynde la. Kooku gars yi ñoo fay naar bi xoromam rek, mais kooku monument la.
Jàmbaar la.
Wallahi la azim. Parce que Pape Sarr dafa def lu acte boo xamante ni tey àdduna bi yëpp ñoo ko ci naw. Mooy tey dafa jóg xeexal diine, mooy ñi nga xam ne dañuy wax suñu mag ñu baax ñi lu ñaaw. Pape Sarr jóg xeexal leen bañ téye ko ci. Tey joonu tey loolu noonu mu def la da doon def loo xamante ne intérêt réew mi yëpp la. Kon Pape Sarr ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla taxaw ko, sàmm ko ak njabootam gépp. Di nuyu frère am Bayla. Ñu ngi koy ziar bu baax, ay dara Mbacke Niass, gaa yëpp rek ñu ngi leen di ziar. Di ñaanal ñëpp jàmm. Laay Africano ñu ngi koy ziar bu baax, nit ku baax la moom itam. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Abdou Seck sama xarit. Di ziare waat ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di jox rendez-vous ñëpp dimanche le 18.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mor Kankang ak Youssou Ndour, ñu ngi ciy jox rendez-vous ñëpp.
Waaye Anaconda aussi war na fa jàkkaarloo.
Kooku
ak ay alliance biram, loolu làmb ju doy waar la boobu it.
Kooku sama doom la, maa koy yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp gis nañ ma dem ci open press. Man mbëru Parcelle, li ma leen wax rek. Xanaa ku ma boolewul ci ay mbiram, mais képp ku ma boole ci say mbir, loo nekk maa nga ca.
Wallaay dëgg la, wallaay Macha Allah, macha Allah.
ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak mbaax.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak yow waxtaan ci profito rek di nuyuwaat bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy suñu frère di Ousmane Lam Tooro. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom gaaw a teggil natt bi ba mu dellu si waat, ndax suñu xarit la, dañuy déggante ak moom di waxtaan lu bëree bëree bëri, muy nit ku baax. Le frère, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Mbàkke, ma profité waale rek bàyyi la nga joxe dernier kàddu yi.
Waaw, di santaat ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Di wax tamit sama suma papa, suma xarit Papa Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, suma xarit, suma lépp. Sa Touba tamit, kii aw ma fayam. Ñoom Ibulaay tamit, xam nga, di ko woo le 18 juin bi. Mor Kankang, xam nga, ak Youssou Ndour. Di ci woo ñëpp le 18 ñu ñëw. Ali kii alliance Biram ak Anaconda. Di ñaanal Anaconda suñu borom defal ko ndam ak mburu Parcelle yëpp. Xam nga, ñoom Franc mu ndaw ñëpp, gars yi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di sant suma waa dëkk, waa cepp. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant koñ bi ma dëkk, suma gars yi, ñoom papa, ñoom Pasman Ndiaw, xam nga, Bokar suma xarit. Ñoom Laurent sama boo yëpp, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di waxaat encore une fois, Ada Fass na ko monde lamb jàppale.
Waaw.
Waaw, mbër yi mag yëpp ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Ada Fass, Ada champion la, Ada xale la. Ku dul jum ci àdduna amul. Mais gars yi nañ ci jàpp, parce que Ada buñ ko seetaanee rek carrière am day nax saay. Waaw, nañ ci jàppale. Waaw, parce que Ada champion la, bu jugee Ndakaaru mooy jóg. Dëgg la nag, sunu adversaire la. Mais instant bi nekkatul affaire de adversaire, affaire de jullit ak jullit la. Waaw, affaire de jullit ay jullit la.
Macha
Parce que ñun suñu frère la, suñu lépp la. Bu làmb weesoo, ñun ay frère lañ, ay famille lañ.
Wallaahi.
Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp nag, xam nga. Mooy loolu.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko moom le frère Mbacké Faye ak ki nga xamante ne moo di suñu kilifa Sa Touba. Di kontaan bu baax a baax a baax rek ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko fii, ndax jàpp nañ ne kàddu yi ñu fi waxtaan njëriñ la ci askan yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.